Asalaamaaleykum, militants, partisans, sympathisants du président Ousmane Sonko. L'heure est grave. Dégg ngeen information bi mu ngi daw. Am na benn rumeur boo xam ne mu ngi daw. Nee nañ Macky Sall veut coûte que coûte emprisonner Ousmane Sonko. Préparé na corps d'élite bu gendarmerie ak bu police, muy GIGN ak BIP, ne dafa bëgg a teg loxo Ousmane Sonko. Dama leen di laaj: est-ce que yéen waa Sénégal, yéen jeunesse bi, di ngeen nangu Macky Sall jàpp benn leader politique boo xam ne defu ko, waxu ko lu dul dafa am ay ambition pour jiite réew mi? Li ëpp ci Sénégalais yi bëgg ko, ne ko yow lañ bëgg nga nekk suñ président, mu ne dina ko éliminer, dina ko jàpp, jaay ko doole, tëj ko kaso. Macky Sall, lu mu am am doole, peuple bi ñoo ko ëpp doole. Maa ngi lancé appel waa Casamance: jóg leen ngeen taxawu seen doom, dem leen ngeen assiégé buntu kër le président Ousmane Sonko. Bu gars yi ñëwee ne dañ koy jël si, ngeen jàmmaarloo ak ñoom. Gis nga, réew bu demul ba bu demee ba amatul justice, ku nekk da nga war a jël sa ay responsabilité, parce que justice mënu fee nekk nekkal fi benn président de la République muy def lu ko neex, ku ko neex jàpp, tëj, di toroxal ay nit. Ci moment boobu ay nitam ñu ngi def lu ne weng, def ay détournement de deniers publics, trafiquer faux billets, rey ay nit. Am na ay nitam yoo xam dañoo rey ay nit, am ñoo xam dañoo violer ay nit, am ñu trafiquer passeport, di def lu leen neex, du leen def dara, di leen protéger. Am na ñoo xam ne sax da leen a promouvoir, jox leen ay poste ministériel, ñi ay directeur général la leen def. Léegi yéen, est-ce que da ngeen di toog di seetaan ku deful, waxul, deful dara luy yoon di tere, ñu takkal ko, jiiñ ko viol, yóbbu ko chambre criminelle par force, ne ko dinañ la àtte, te certificat médical bi setal ko ba mu set wecc, ay enregistrement ndaw suñ jël utiliser ko, def ko seen arme sexuelle, def na ay enregistrement, ay audio, wax ne kenn def ko dara bi muy otanteeg Baye Mbaye MC, mu leer naññ. Maa xam Jàllo oo ko, mu ne moom la, waaye daf doon kaf. Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moo yoroon salon bi setal Ousmane Sonko, jëkkëram setal ko, mama ba setal ko, ko masseuse ba. Sénégalais yi génn def justice populaire, mu set wecc, leer naññ. Ay élection am ci diggante bi, ñaari élection, mu def ci participation boo xamante ni bu am solo la. Sénégalais yi jox ko bopp, gën ko bëgg. Macky Sall ne li Sénégalais yi bëgg, loolu moog ay quelques juges am, ñoom ñoo koy dindi ba mu set wecc. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu, yéen Sénégalais yi? Nañu jaral lu nekk, lépp lu mu jaral Macky Sall mu ne day éliminer Ousmane Sonko ci ay fen ak caaxaan ak topp bànneexu bakkanam ak groupe bi mu àndal nga xam ne ñooy compléter Ousmane Sonko, ànd ak ay journaliste, ay sëriñ, ay politiciens, ay woykat, ay mbër, ay communicateurs traditionnels. Groupe bu ndaw boobu noonu nga xam ne c'est une minorité au Sénégal, est-ce que ñoom ñooy taxaw ne li Sénégalais yi bëgg loolu du fi amee ak ay magistrats yam? Mais loolu waruñ ko nangu, nañ bañ loolu. Waa Casamance, waa Sénégal yépp, Dakar ak fépp, jóg leen ngeen préparer, ngeen aar Ousmane Sonko, ngeen protéger ko. Ousmane Sonko, on doit le protéger, on doit le sécuriser. Lépp lu mu jaral Macky Sall mu ne dina jàpp Ousmane Sonko, nañu jaral lu ko ëpp na ko. Ousmane Sonko doo ko fi laale. Bu laajee ñu manifester ba Macky Sall abal ñu suñu réew avant 2024, nañ ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.